Xam naa dina am ñu ma déglu ne xanaa léegi kay El Cheikh comme virus bi ñëw na léegi xanaa dootul joxe. 2022 2075 ci barke Cheikh Tidiane.
Ma tàggali ko ak Mawlaa Cheikh Ahmad Tidiane benn seconde, noonu la mel du ma tàggali ko ak yonent bi benn seconde. Waaye it seconde bu ne maa ngi en communion ak Yàlla di déggante moom. Yàlla may ma pouvoir, lu ma d'accord mu ni d'accord na ci. Kon nun suñ doon wax ci sunu dund, dañuy wax ni dund ba dootul jeexati. Waaye xam nga lu nu fi indi ci monde shahada mooy sauver àdduna, stabiliser esprit yi. Bu àdduna bi yëpp it àndandoo weddi ma, duma wàññi dara ci li ma Cheikh Tidiane jox. Kon man maa ngi noppalu ci lumière, nekk sauvetage humanité bi, nekk ki nga xamee ni ci moom la nit ñi mën a jaare pour nekk wuyu. Ku ñëwul ma yóbbaale la, ku toog sa toogaay it ma yóbbu jëmmi leer yi. Waaye daal lii ma defoon muy waxtaan, maa ngi ci jéggal képp koo xam ne bu ko déggee du ko gëm, ndax bu ko gëmee ak bu ko gëmul man loolu concerné wu ma. Li may wax mooy wax naa samay taalibe yi lenn ci cër yi ma Cheikh Tijani jox, te waxuma yépp de. Wax naa ci sama taalibe yi lenn ci sama diggante bu rattax bi ma seq ak yonent bi, te waxuma lépp. Wax naa sama taalibe yi lenn ci li ma Yàlla jox, te waxuma lépp. Kon loolu ngëneel la, ngëneel inestimable la ci ku ko xam, mën ko utiliser ba jëriñu ci.
Konaté, El Cheikh moo jël ndam li fii Sénégal en tout cas. Moom ñoom ñëpp moo leen dàq fen. Gars yi fii woote yëpp moo leen mën, du seen morom. Konaté, El Cheikh moo jël ndam li fii Sénégal en tout cas. Moom ñoom ñëpp moo leen dàq fen. Gars yi fii woote yëpp moo leen mën, du seen morom. Mais le cas El Cheikh, El Cheikh fenkat la. Waxoon naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ci xadis nee na dina am 30 prophètes, 30 faux prophètes yoo war a génn ci xeetam, n'est-ce pas, dont trois femmes. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. El Cheikh fenkat bu gën a mag, bu ko gën a mag Sénégal gisuma ko, n'est-ce pas. Soskat la, fenkat la, te yàqkat la. Waaw, ku gaa yi war a moytu la. Waaw, ku nit ku jar a moytoo noonu.